Aleykum bokk jullit yi ni seetaan ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Ñoo ngi siyaare bu baax Cheikh Modou Mountakha, di ñaan Yàlla yàgg ko sunu kanam, yal na fi yàgg lool tànn wér. Di siyaare mboolem l'islam jëpp. Nin ko waxoon rek, tey dañuy tënk fii, ñu ngi jataay ci jataay bi ci kuréelu fàttaliku julli géej gi. Xam ngeen ni ndigal li sëñ Muntaxa joxe, ñëpp bokk nañ ko dégg ci média yi. Muy kan? Ni Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou mooy seen jëwriñ léegi, mooy jiite si julli ji. Mi ngi nii toog, egsi na. Ñoo ngi siyaare bu baax jëwriñ Youssou Diop ak mboolem Hizbut Tarqiyyah. Ne nañ ko sëñ Muntaxa digle woon, dem leen ngeen jiite liggéey ba, dugul seen al seen xel, seen xalaat. Ku ñëw daaw ci liggéey bi yoo xam ne liggéey bi baax na. Waaye di sargal bu baax tey ndokkeel sëñ Fallou Mbacke mu Sëñ Abdou Khadre. Xam ngeen ni jiite nañ fii 20 at, ñu ànd ko soxna Sooda, jëwriñu liggéey bi, jàmbaaru jigéen ji nga xam ne keroog sëñ Muntaxa dafa ni da ko xool ba sànni ko, mën nga ko, mën nga ko jiite, mën nga ko. Kon nag jataay bi sax mën naa gàtt, ndax xam ngeen xew xew xaw Tuuba. Di ñaanal bu baax sëñ Ahmadou Mokhtar. Waaye dañoo bëgg rek kàddu yi ñu fiy joxe mu gàtt lool, ndax ñett rek kay wax. Bu Mamadou Ndiaye waxee, Ibrahima Diop wax ci tënk, sëñ Youssou rek la ñuy jox sëñ Fallou ñaan. Lii laa woon nan ko wax, ñëpp dégg ko. Waaye jotaay bii tey ngeen gis, yéen ma jaayun tiim, xam ngeen tey nag sëñ Fallou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou mooy seet seen jotaay bi. Léemu su ko ñu fas yéene nag tàmbali dugg nag tàbb ci liggéey ba réew muy le 20 ak le 21 septembre.
Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Cheikh Mountakha, Yàlla na suñu borom yàggal te wéral ko. Sëriñ Fallu, Yàlla na suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko. Noo ngi lay taay suñuy kàddu: alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbàkke, noo ngi lay siyaar, noo ngi lay tatagal, noo ngi lay jox sa wàccuwaay. Noo ngi santaat Yàlla bu baax ci teewaay bi nga xam ne teew nga ko fi. Am yéene doon lantinooru kuréel gi ci gannaaw soxna Sooda Xuma ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko jiite. Mu am kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la, waaye cant gi sunu borom jiitu ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sëriñ Muntaxa sunu borom dëgëral ko, ñaanal la yow it sunu borom taxaw la te kàttanal la. Noo ngi sant bu baax, ndax kàddu yëpp kàddu yu cant la. Liggéey bii nga xam ne sunu borom dogal na ñu nekk ci di ci ñox-ñoxi ci gannaaw soxna Sooda te laytaay gi di ndigal, noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne sunu borom boole na noog yow ci ndigalal sëriñ Muntaxa. Waaye noo ngi tatagalit jàmbaar ji nga xam ne sunu borom dogal na mu jiitu woon la ci, di sa mbokk, di sëriñ Fàllu moom sëriñ Abdou Khadre. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom taxaw ko ci liggéey bu yees bii nga xam ne moom la ñu ko dénk. Waaye lii nga xam ne moom la la sëriñ bi dénk tamit ci Ndakaaru gii te mu doon bésub Ndakaaru, noo ngi koy sagoo Mbàkke, noo ngi koy sagoo, di ñaan sunu borom dëgëral la, di ñaan sunu borom kàttanal la, di ñaan nag liggéey bii. Noo ngi ñaan sa mbokk mi nga xam ne sunu borom dogal na mu jiitu tey, di sëriñ Ahmadou Mokhtar, Yàlla na dajeek ndimbal ak ngërëmal sunu borom. Yàlla na ko sunu borom teeru te teral ko, Yàlla na sunu borom yaatal bàmmeelam te yaate ko ci yërmandeem. Mbàkke, kàddu yi day kàddu yi sant Yàlla la, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal sëriñ Muntaxa, ñaanal la sunu borom dëgëral la. Di la seeral ni kàddu yi day mbooloo mi nga xam ne moom la ñu àndal fas yéene nañu topp ci sa ginnaaw di jëf, du nu yéem, du nu xeeb, waaye du nu bëgg te du nu bañit. Lépp loo xam ne ndigal la rek, ndax laytaayu jataay bi mooy ndigal, fas yéene nañ ko topp ci sa ginnaaw bu ñu toppee ci gannaaw soxna Sooda Xuma.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Dañuy ñaan képp ku teew si jotaay bi rek, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral cër yi, te jiital nuyoo bi ci sëñ Fàllu gannaaw mboolem taalibe bu fi ne. Kon ñu ngi jël kàddu gi rek, duñ ko guddal, waaye dañuy sant Yàlla, sant ndax xëy na waxtu wi daaw sëñ Fàllu mii demoon nañ ba daaraam di ko leeral liggéey bi, ngir yéene bi ñu amoon mooy mu bokk ak julli gi sëñ Fàllu bu sëñ Abdou Khadre. Kon dañuy sant Yàlla bi ko sëñ Muntaxa xamee, mi nga xam ne xam na lépp, tey gis lépp, tey xam li ci xol yi, defee li nga xam ne mooy sunu yéene. Ndax biñ fay dem dañ koo leeral, te loolu rek laay ñëw leeralaat kàddu gi sëñ bi.
Bañ demee dañ koo leeral rek, xamal ko ne ko liggéey bii nga xam ne moom la soxna Soda yor tey day ndigalub sëñ Muntaxa. Jëwrinu liggéey bii day sëñ Muntaxa. Liggéey bii day liggéeyu Sëriñ Touba, ndax sëñ Touba moo julli ci géej gi, waaye sëñ Touba moom moom kuréel gii. Ndax lu tax en 1992 si ndigalub Sëriñ Saliou si la sëñ Muntaxa njëkk a màggal màggalu julli géej gi, boobu yegg seegul Ndakaaru. Bi muy ñëw fii dañuy jiital si nuyoo bi ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax këram a ne fii mu dëkk ak suñuy waajur, dëkk ak soxna si. Sëñ Muntaxa ñëw fii si këram, fii la daan wàcc. Bi mu ñëwee fii am yéene ne 1995 kat mooy centenaire bi nga xam ne si la Serigne Touba jullu woon ci géej gi, mu am yéene defe ko Ndakaaru bii. Ci la sëñ Muntaxa woo sëñ Nasiru Touré, ñëpp xam nañ ko, yal na Yàlla dolli leeram, woo soxna Sooda mii, booleeg sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke mii toog, ne leen dafa bëgg ñu màggal màggalu centenaire bi fii si Jàmmalaay si Parcelles Assainies. Loolee moo indi ndigal bi. Soxna si boobee la ko commencé ànd ak ñoom. Bi ñu noppee ci loolu, sëñ Muntaxa da leen yebal ñu dem si soxna May, ndax ñun Parcelles Assainies dañoo dëkk ak waa kër sëñ Touba. Soxna May dëkk unité 20, sëñ Cheikh Ibrahima Mbacke mii dëkk unité 19 bii sëñ Muntaxa di fi dal. Sëñ Muntaxa jullee na fii si jàkk imam Lo bii di 19, fii jullee na fi. Kon yal na Yàlla dool leer tamit imam Lo mi nga xam jiitu nañu. Loolee soxna May daa di laaj soxna Sooda ne ko ana kan moo jiite jigéen ñi? Soxna Sooda ne ko man le la sëñ bi jiital ci jigéen ñi. Mu ne ko maa jiitu, nga topp ci man. Loolee moo indi ndigal bi. Soxna si nag ànd ko diire 1995 bi nga xamante ne sëñ Muntaxa, sëñ Mourtala Mbacke moo waroon jiite julli bi, dem États-Unis, sëñ Saliou ambassadeur ñëw jiite julli bi en 1995. Boobaak ba 2000 njabootu Serigne Touba képp ñooy jiite julli bi. 2004 la ko sëñ Abdou Khadre, sëñ Fallou bu sëñ Abdou Khadre commencé jiite fii. Loolee moo wéy ba 2025 bii nga xam ne sëñ Fallou moom Serigne Souhaïbou bu ñëw ànd koog ñun. Loolee moo indi julli gi. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di gàttal nag ci historique bi, waaye jàpp naa ne liggéey bii nga xam ne sëñ Touba teg na ko ci loxo soxna si, ba mu koy teg ci loxo soxna si muy sëñ Muntaxa, dane ko àndal ak Hizbut Tarqiyyah. Daa di woo mba fekke naa jotaay ba ndax maa ngi fa woon. Ci la woo sëñ Yuusu ne ko doonal loxob soxna si ci liggéey bi nga xam ne moom lañ ko jox, ginnaaw ñi nga xam ne mooy ay góor Yàlla yi ñu jiitaloon ci liggéey bi, ku mel ne Nassirou Touré, ku mel ne Baba Gueye, ku mel ne Serigne Cissé Mourid, ku mel ni Pedro mi nga xam ne mooy doomu Mansour Diouf, Matar Diouf nga xam ne mooy doomu Abdou Diouf. Gannaaw sëñ Mbàkke yu fay, soxna sii lañ ko teg si liggéeyam, boole ko kii toog fii muy sëñ Youssou Diop. Liggéey boobu nag moom la ñuy wéyal. Sëñ bi di la dagaan, di la ñaan nga jàppalal ñu te ñaanal ñu soxna si mu yàgg ànd ak sëñ Youssou ba liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb ñu yeggale ko ci barkeb Sëriñ
Kenn mënu koo jiitu ndax doomu sëñ Tuubaa ko wax. Waaye sëñ Fallu, kuréel baa ngi nii, mboolem jëwriñu maam jaare yi nekk ci biir Ndakaar lu ko ñu ngi nii toog ànd ak soo duxuma ci liggéey ak jaamu Yàlla képp nag. Nga xam ne lu mu leen wax maam jaara leen ko wax, sëñ Tuubaa leen ko wax. Nga boole yor say jëwriñ, ñoom ñëpp ñoo nañ toog di santaal bu baax sëñ Ibrahima Mbacke ñaam ndimbalal Yàlla. Sant bu baax nag kenn ci sa jëwriñ ji boo ko tuddee tudd naa ñëpp, muy Cheikh Mansour Diouf mii toog. Ñëpp xam nañ taxawaayam ci diine ji, waaye ñëpp xam nañu taxawaayam ngir yow ak li muy liggéey ci lislaam. Kon sëñ Youssou, sëñ Muntaxa dafa ni leen dem leen bu ngeen jàppoo ci liggéey ba mu dox. Feeñ na daaw ba ngeen ñëwee ba jàpp ci liggéey bi tuwaar ak leen fi gis soxna Soodu Xuma tuwaar ak ñi mu àndal ñëpp santaan nañu Yàlla. Ñun yokku nañ ci, yéen yokk ngeen, waaye nag jullu géer gépp yokku nañu. Sëñ Youssou, yow laa jox.
Fas yéene tàmbale sunuy kàddu rek, santaat sunu borom, yeesalaat sunu pas-pas ak sunu jaayante ci Seexul Xaddim ñi nga xam ne sunu dund gépp bor buñ ko ameel la ci jox ko sunu bopp te muy dëgg ci nun. Di sant sunu kilifa gi nga xam ne moo toog ñu koy xoolee Cheikh Mamadou Mountakha, muy sëñ Fallu, Moom sëñ Chouaïbou, baatum ndigal boole ñu, te nun ndigal rek la ñuy xencu, moom la ñuy raas. Li ndigal moo ñu indi ci liggéeyu julli géej gi, boole ñoo ak soxna Sooda Xumma, waaye ndigal li di loo xamante ne jaral nañu lu ne, ñu bokk ko mbokki taalibe yëpp, bokk ko mbokki jullit yëpp, ndax sëñ Tuubaa dafa def loo xamante ne ñun ñëpp, mboolem ñi ko yaakaar, bor yi ñu ko ameel mënuñu ko xoo fay. Kon suñ ñu defalee tawféex, ñu mën a teewlu fii fàttaliku bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa def na ci loo xamante ne jëriñ na àdduna sépp, ndax bu faatoon waxtu lislaam dina àgg suuf, te jullik farata la Sëriñ Tuubaa julli ci géej gi. Bu doon jullik sax naafi la sax, warees na ko wormaal, warees na koo màggal, waxatuma laa koo xamante ne dafa téye drapeau lislaam, bañul daal di bañ mu laal suuf, mu julli ci géej gi. Suñu borom aar ko, suñu borom sàmm ko, suñu borom taxawu ko ba mu yëkkati lislaam àggale ko foo xamante ne ku ne xam na ne musu fa àgg. Kon sëñ Muntaxa, ñoo ngi lay sant di ñaan ni ngay yëkkatee yoonu murit, ngir yoonu murit ñu xam ne du tarixa waaye dafa yeesalaat lislaam. Noo ngi fas yéene nu itam doon ay soldaar, roy ci saxaaba yi, roy ci ñu àndoon ak sëñ Tuubaa, fas yéene suñ dund gépp ñu jébbal la ko. Wa aatul buyuuta min abwaabiha, sañu ñoo wax te nuyuwuñu ki nga xam ne sëriñ bi da koo teg ci Ndakaaru, muy sëñ Mbàkke yu fay. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko woo itam ci lii nga xam ne day ndigal loo xam ne am nañ ko ci sëriñ bi, te fas nañ ci yéene def suñu lépp te duñ ci dellu ginnaaw, incha allah. Sëñ Fallou, bis bi dafa am kàddu yu sëriñ bi waxoon te soxna Sooda mi ngi teewoon, maa ngi teew ak ñu bari ci mbooloo bi. Mu ne lenn dong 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 mooy li ma ci ñor, mooy nañ ko def bisub xasaayit. Waaw, xasida nag mën naa ànd ak alquran, ndax sëñ bi ku ne xam na ne wéttalam mooy alquran ak xasida. Loolu man moom laa bëgg a fàttali waa Dakar, ñu xam ne daaw sa rakk ju tedd ji, sëñ Hamsatu moom sëñ Souhaïbou, maa fa demoon. Waaye bi ñu fa demee, jóg na ànd ak mboolem waa ëhlu xasida ci Ndakaaru, mobilisé wu ñëw taxaw ci bis bi, taxawaay boo xam ne war nañ la koo seereel. Loolu nag noo ngi ko yeesalaat. Bisub Ndakaaru, bisub xasida, bépp murit boo xam ne am na fulla te yëg na ne ameel na Serigne Touba bor, na ñëw góorgóorlu ci te xam ne mënu koo fay, waaye na ñëw ci bisub xasida bii. Ñu def ko ci géej gi, mënuñoo julli ci biir géej, waaye nañ jàkkaarloo géej gi, xam ne Sëñ Touba moo daan jàkkaarloo géej naan ko yaa bahru wahib laatu sallis, moom rek ko sañoon, moo ko mënoon. Nun ñu jotewul foofu jox ko suñu bopp, nan ñëw dundal ko. Dundalin wi weesuwul alquran, weesuwul xasida, weesuwul teewlu di def salaatu ala nabi, di tudd yàlla ba ñu xam ne ña ko yóbbu woon ngir fay lislaam, moom sëñ Tuubaa yëkkati na lislaam ba faw. Lii daal moo ñu ci doonal dara. Lu nu am nag dinañ ko ci def, di ci woo bokki taalibe yépp, ñu def ko te sellal ko. Xew-xew nag saa bu jógee, noon bu mag bi moom jóg na bëgg koo soppi xew-xewu àdduna. Loolu bis bi sëñ Tuubaa lañ fi tagg. Bis bu sëñ Tuubaa moom, kenn ku ne bu ñu la ci waroon tagg sax, war nga ne man sama wàll yu ñu ma naroon tagg joxe naa ko addiya, ngir xam ne amel nga sëñ Tuubaa bor boo ko mënta fay. Jërëjëf Mbàkke, lii rek na ñëw. Li may wax lépp ci ndigalal sëñ Fallu mii laa koy waxee. Daf ci dolli wax ne mi ngi wax ne moom yónnee na ci sëñ Xamsatu, rakki boppam di sëñ Xamsatu moom sëñ Souhaïbou, di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xaside yi. Nee na fas na yéene incha allah na mu ko defee woon daaw nu ko raw la koy defee. Kon taxawaay boobu rek la ñu séntu, ndax xam nañ ne moom fu mu ne yëngatoom yëpp ci xaside yi la. Kon soxna Sooda, na sa xel dal, bis bi bisub xasida la. Jigéen ñi moom lay seen wàll, yéen a ngi nekk ci ginnaaw, kenn gisu leen, waaye li ëpp solo yéen a koy def, ndax saako bu deful dara du taxaw de. Te yéenay togg togg yi, defar bernde yi, indi ko ba noppi, te du ngeen fés, du ngeen feeñal seen bopp. Loolu sax leen ci sëñ Tuubaa, ku koy wut da ngay fexe ba xeex ak àdduna. Jërë ngeen jëf. Lii daal Mbàkke lañ doon jottali ci sa tur, di la sant, di la gërëm.
Ñu barkeelu ko ci jëmmam ji tedd ji toog. Bu ko defee rek, kàddu gi mu war a jotee mbooloo mi, Cheikh Mansour Diouf mii toog moo koy def. Sëñ bi ñaanal na ah góor.
Sama mbokki taalibe yi, Ñi ngi leen di nuyu te di leen sant, te jiital nag ci sant gi ki nga xam ne moo ko jox ndigal te war koo jox ndigal, moo tax mu teew fii, fas yéene koo ànd ak yéen
Ni ngeen ko daa defee.
Ni ngeen ko daan defee rek.
Waaye nag di sant sama rak.
Waaye nag di sant rakkam.
Cheikh Mouhamadul Fadal.
Cheikh Mouhamadul Fadal.
Mu sëñ Abdul Xaadir.
Moom Sëriñ Abdul Xaadir.
Nga xam ne ñoo bokk lépp.
Nga xam ne ñoo bokk lépp.
Te léppam sëñ Souhaïbou.
Te léppam Sëriñ Souhaïbou la.
Waaye ñoo bokk ndey.
Waaye ñoo bokk ndey. Ñoo bokk baay.
Muy sama xaritu xol.
Muy sama xaritub xol.
Mboolem magam yi fa nekk.
Mook mbooleem magam ya fa nekk.
Sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha.
Sëriñ Cheikh ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadre.
Sëñ Sidi.
Ak sëriñ Sidi.
Seen mboolem mbokk yi fa nekk.
Ak mboolem seen mbokk ya fa nekk yëpp.
Di ko sant ci lii mu doon taxaw.
Di ko sant nag ci lii mu doon taxaw.
Te ndigal dugaloon ko ci.
Te ndigal dugaloon ko ci.
Mu def ca lu mat sëkk.
Mu def ca lu mat sëkk.
Def ca taxawaay bu mat sëkk.
Def ca taxawaay bu mat sëkk.
Ba ndigal jëliwaat ko ci.
Ba ndigal jëlewaat ko ci.
Di loo xam ne moo ko waxtaanee ak sëriñ bi.
Di loo xam ne moom moo ko waxtaanee ak sëriñ bi.
Kon maa ngi koy sant.
Kon maa ngi koy sant.
Di ko ñaanal fan wu gudd.
Di ko ñaanal fan wu gudd. Ak mbir mu jub.
Sëriñ bi nag.
Sëriñ bi nag.
Cheikh Ibrahima mii la ma booleel.
Cheikh Ibra mii la ko booleel.
Ba may woo it di ma ko wax.
Ba mu koy wooy di ko ko wax.
Soxna Soda Xuma mee.
Soxna Sooda Xume mee.
La ma tudd turam.
Moom la ko tudd turam.
Ma mel ne xawma ko.
Nee na mu mel ni xamu ko.
Sëñ bi leeral ma ci moom ay yëf.
Sëriñ bi leeral ko ci soxna Sooda Xuma ay yëf.
Muy Pastef.
Muy Pastef.
Ak bëgg sëriñ bi.
Ak bëgg sëriñ bi.
Ba wax ma jëwriñam ci yoon bi.
Ba wax ko sax jëwriñam ci yoon bi.
Muy sëñ Abdou Karim.
Muy sëriñ Abdul Karim.
Loolu kooka mooy man.
Nee na kooka mooy moom mii rek.
Tuddaat ma sëñ Youssou Diop mii.
Tuddaat ko sëriñ Youssou Diop mii.
Youssou nag dafa am tawfeex.
Youssou nag nee na dafa am tawfeex.
Ndax day murit saadix.
Ndax dafay murit saadix.
Ku ko gis rek xam ne murit la.
Ku ko gis rek xam ne murit la.
Moo tax sëñ Aatu miñ doon jaaxle.
Moo tax sëñ Aatu miñ doon jaaxle.
Moom mii de wuutu na ko wuutu gu mat sëkk.
Moom mii de wuutu na ko wuutu gu mat sëkk.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal.
Kon nag ñi ngi koy ñaanal.
Moom ñi mu ko bokkal ñëpp.
Moog ñi mu àndal liggéey bi yépp.
Yàlla gën leen a dooleel.
Yàlla gën leen a dooleel.
Te gën leen a defal tawfeex.
Te gën leen a defal tawféex.
Ba liñ bëgg ci sëriñ Ñu di ko gën a am.
Ba li ñu bëgg ci sëriñ bi. Ñu di ko gën a am.
Ci barke sëriñ
Ci barkeb Sëriñ Touba.
Kon nag sama kàddu.
Kon nag kàddoom.
Ci soññi mbokk yi.
Ci soññi mbokk yi.
Ak daayira yi.
Ak daayira yi.
Yooyu yëpp teg naa ko ci loxol Cheikh Mansour.
Loolu lépp teg na ko ci loxol Cheikh Mansour.
Ginnaaw sama jëwriñ ji nag di Cheikh.
Ginnaaw jëwrinam ji nag di Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko santaat, di ko santaat moom mi ko yellool, di ko tuubal te fas yéene koo jaamu, jaamu ju génnul liggéeyal Serigne Touba ba àjjana, barkeb Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Touba. Ñu ngi ziar mbooloo mi yëpp, leen sant, leen gërëm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di ci jiital ku tedd kii toog fii, muy suñu lépp, nga xam ne amuñu xamuñu lu dul moom. Di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di jaar ci moom nag, di nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp, di leen ziare, di ziar bu baax sëñ Yuusu, di ziar bu baax sëñ Cheikh Ibra mii, ndax lépp mooma. Ah, sëriñ bi nag ñun amuñu ci kàddu, lu ñuy def rek mooy soññ suñu bopp. Ndokk nag bim ñu ci fekkee, ndax at yi ñu génn buy mat 2 wala 3 at, soxna Soda mee ak pas-pasam ak bëgg sëñ Tuubaa ak fonk liggéeyam bi tax na mu yëkkati woon ay tànkam ñëw ba sama kër. Waaw, wax ma ko. Booba laa jaayante woon ak moom ne ko at mu jot, bu ma fekkee bu ma fekkul, lu ma am ci mbooloo ak sama yëf dinaa ko ànd ak yow. Te booba ak tey noonu lañ ko doon defee. Yàlla nag dafa dogal musuma bëgg dara xalaat la ci te amul. Musuma bëgg dara it tudd la te amul. Musuma ñaan dara it ci sa barke te amul. Keroog ba mu fa ñëwee wax naa ko ne ko lii day baax te day yokku. Ah, loolu de 2 at la. Tey ñu dem a dem a dem boobaak tey it bëggoon na ma ñëw fi te bëggoon naa fee ñëw.
Waaye gis nga Yàlla mi ngi koy doog a dogal tey te mi ngi jaare ci yow Mbàkke. Loolu ñu ñaanoon nag ci sa barke, moom la sëñ Muntaxa dëggal nii. Xëy toog fa mu toog, xam ko ca baatin, woowal la boppam, waxal la boppam lam lay waxal. Bu ndigal li daal di ñëw nag, fekkoon ñu nekkoon ci. Kon dañ ciy gën a nekk rek, ni ko sëñ Yuusu waxee. Fàtte suñu bopp, fàtte lépp te xam ne Sëriñ Tuubaa la. Ndax bokk na ci repère yi am ci yoonu murit bi nga xam ne moom la ñuy waxee sëñ Tuubaa ci ay kéemaanam. Li tax ñëpp bëgg sëñ Tuubaa, julli ci géej gi ci la. Ndax xëy na bu ko jàppewut kéemaan it, ñun kéemaan la ci ñun. Waaw, te julli doo nga tax mu def ko. Waaw, bakkanam bi jaral na ko du faat waxtu Yàlla wi. Géej gi lu muy raglu raglu tax na mu ñeme ko ndax bëgg jëf jëfi Yàlla ji. Bu ñu demee nag tey ba ñu koy màggal fii, sëñ Muntaxa woo la, xam la. Ndax sëñ Muntaxa nii mu la def, noonu la la Cheikh Sidi Maxtaar defoon. Noonu la la sëñ Alaaji Baara defoon. Noonu la la sëñ Saaliwu defoon. Ndax ñun ñii lu ñu am ci sëñ Saaliwu la jaare, te yow mi yaa dem sàkk ko ci moom. Ba nga ko waxee la nga koy wax ci man mi, dana la ba nga ko defee ci sab xol la ko sëñ Tubaa nangu. Te wax jooju wax dong la def. Mais ku xool gis ne waxam jooju baatin la. Ndax jàpp na. Kon nag ñun jaay nañ suñu lépp, jaay suñu bopp, pare nañu. Li may wax nii nag, xam naa maag sama mbokk taalibe bi nga xam sëñ Tuubaa amul lu dul sëñ Fallou mi, amul lu dul ñoom. Muy ñoom sëñ Xaadim Juuf ak ñoom sëñ Mbooj ak ñoom Fawzey nekk, ñoom Keytaak, ñoom Góoraak, ñoom ñëpp a ngi nii. Ak sëñ Ibra Maajoor mii, ñun ñëpp dinañ jaay lu ñu am, jaay suñu bopp, jaay lépp, sëñ bi ànd ak yow ba julli gi. Non seulement julli gi dina neex, ndax julli daa war a neex, ngay julli muy neex. Xam nga léeg-léeg am ñuy julli di tayel, am ñuy julli moom nag bu lay jiite day neex moom sëñ Fallou. Julli gi dina neex te loo ca ñaan dina am Mbàkke. Nga ñaanal nag ci julli gi, nga ñaanal ci sëñ Muntaxa, ndax yaa ko wax sànq bi ñuy añ. Nga ne nañ ko ñaanal mu gën fee yàgg rek, gën fee nekk. Kon julli gi yow ñaanal ko ci mu yàgg fi te wér, ba li nga bëgg ci moom nga am ci lu kawe sa njort. Di ñaan nga yàgg fi lool te wér Mbàkke, yàgg fi lool te wér. Bis bi yëf yi moom sëñ Fallou, wax dëgg Yàlla moom sëñ Abdou Khadre awale woon na ko yoon nu mu ne dafa neexoon. Waaye day gën a neex ndax moom daa jóge ci ndigal yi dem ca beneen ndigal rek, te ndigal lam jëmit promotion la. Ndax di jiite fii ñu lay jiiteloo murit yëpp te jumaay Tuubaa ja promotion la. Ba tax amul jot. Nga remplacer ko, te nag da nga ko war a remplacer ba moom mu remplacer la. Ndax sëñ Abdou Khadre ak sëñ Souhaïbou ñoo bokk sëñ Touba. Waaye nag soxna Aminta Bousso mu jur sëñ Abdou Khadre, mook sëñ Mbàkke Kandi Bousso bokk lépp. Ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mbàkke Kandi Bousso jur soxna mooy Bousso mu jur la. Kon sëñ Abdou Khadre day sa wéyjur ba pare di sa nijaay. Kon sëñ bi yàgg fi loolu te wér Mbàkke. Man nga ko, yow yaay yow Fallou Awa Bousso ma woon, yaa nekkaat Fallou mooy Bousso rek. Barkeb sëñ
Maasee teewlu. Teewlu gi nag ak ñaan la joxe. Bëggoon nit ñëpp teewlu ko. Dafa wax ku fi teew ku ne na nga jàng Fatiha ak 40 Lixlaas. Boo eggalee nga jàngaat Fatiha, def juróom-ñaari Ina anzalnaahu, nga jox ko addiya Cheikh Mouhamadul Muxtar. Boo eggalee nga teg ci 40 Lixlaas. Boo eggalee nga jàngaat Fatiha, teg ci juróom-ñaari Ina anzalnaahu. Boo eggalee lépp nga def ko addiya Cheikh Mouhamadul Muxtar, mbokkum boppam mi fi bàyyi ko. Bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi seetaan seen télévision ci biir Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare. Ñoo ngi fii tey ci kër Ajaratu Sooda Xuma, muy siège u kuréelu fàttaliku julli géej gi. Xam ngeen ni léegi la fi Sëriñ Fàllu Mbakke moom Sëriñ Soin bu jóge, mu ñëwoon xool si jataay bi. Waaye ñoo ngi ndokkool mbooleem jëwriñ ñi ñëwoon jóge ci biir réew mi, fekk si ñëw bi sëñ Fallou ko ñëw fii tey. Xam naa ne nag ñu ngi waajal le 20 ak le 21 septembre, mu doon naka sa Sëriñ Saliou Mbacke waxe woon, mu nekk bisu Ndakaaru. Ñu ngi ci sargal bu baax nag Ajaratu Soodu Xuma mi jëwriñ ji, ni ma ko waxee saa su ne rek, ndax soxna May muy Seexul Xadim dafa laajoon ku jiitu, ñu ne ko soxna Sooda moo jiitu, mu ne maa jiitu, soxna Sooda topp sama gannaaw. Tubarkalla, ren nekk ci 30e édition, 31e édition la ñu nekk ren jii. Kon lu yàgg dëgg la. Fii ku nekk teew na fi ci kilifa yi, ci ndigali Serigne Saliou Mbacke mu jàppoon bis bi. Kon nag li ñuy complété ñëw bii Serigne Fallou Mbacke mu Serigne Souhaïbou bu ñëwoon mooy waxtaan naa tout, def benn émission boo xam ni Mini émission lay doon mu jëm ci liggéey bu rëy bii nga xam ne ñëpp ñu ngi koy waajal mu Sénégal gépp nag, ndax moo ne Sénégal, Afrique de l'Ouest, Europe, Amérique, ñëpp am na ñu fay jógee di ñëw ci bis bi. Kon sëñ bi yow laa jox rek, seen bàyyi cuun yow laa jox kàddu gi nga présenté nu ñaari journée yooyu rek, mu soog ñu ci sëñ Ousmane Ndiaye, Ousmane Diagne Mbawar mu sikkar ba noppi nag ñu soog a ñëw ci Pape Sène moo xam ne ci kuréel bi ñu soog a ñëw soxna yi.
Bismillah. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, ju julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba sunu jàmbaar jun amul kudul moom, te ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou bu Mbàkke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Léegi la fi jóge. Bu ngeen gisee ma tàmbale ci moom, mooy ndigal la jot ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ngir ren mu ñëw jiite 31e édition fàttaliku julli géej gi. Ñëw na fi léegi ànd ak délégation bu takku, nemmi ko si daara ji fii ci kër Adja Soda Xuma, nga xam ne fi la ñuy defee fulku bi ajjuma ju jot. Ajjuma ju jot waxtaankat yeeg jànkatu fulku bi yëpp fi la ñuy yendu di fi sant Sëñ Tuubaa. Bu ngeen gisee lii nag, lu tax mu xew mooy bis bi dafa ñëw. Bis bi mooy le 20 septembre ak le 21 septembre. Xam nga ni le 20 septembre moom la ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar ja, murit bu mag ba. Te at mu jot Baay Fall yépp di ñëw di ci teew, di ci sargal maam Cheikh Ibrahima Fall. Dara dafa manqué ci zikrullah. Képp kuy tudd Yàlla fa lay yendu, képp kuy tudd Yàlla fa lay fanaan. Mooy journée 20 bi. Bu journée 20 bi weesoo, la ca xew mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo joxe ndigal li, Baye Ibra dafa ni nañ ko def bisub alquran, nañ ko def bisub xasida, nañ ko def bisub salatu ala nabi. Looloo waral jëwriñ Youssou Diop Hizbu Tarxiya léegi la fa jóge. Moom la ñu fas ne àndal ci xasida yi, ànd kook ak nag Sëriñ Amsa Mbàkke moom Sëriñ Soye bu. Kenn du tudd xasida Sëriñ Tuubaa yi ci jamono ji te tuddoo Sëriñ Amsa moom Sëriñ Soye bu, ndax bari na kuréel yoo xam ne yépp moo leen jiite. Bi ñuy sëñ Fallou ñëwee, dégg ngeen ci discours li mu wax, ndax xam ngeen ni sëñ Fallou Soye bu ak sëñ Amsa Mbàkke ñoo bokk way jur. Nee na la mu defoon daaw dinaa ko joxaat ndigal moom sëñ Amsa ngir la mu defoon daaw mu yokk ko. Wax na sax ni yónnee naa ca, gise nañu ba sëñ Amsa jox na ko, tontu na ko ni ko incha allah lu nu ca defoon daaw ci kattan Yàlla dinañ ko yokk. Kon dafa naa lépp lu war a jëm ci xasida ak zikrullah ak salaatu ala bu soobee Yàlla nit ñi dinañ ca doyal. Julli géej gi nag la ca xew ñëpp xam nañ ko. Sëñ Bamba ko julli woon le 21 septembre 1895 ci océan Atlantique bi. Julli nag li tax mu doy waar mooy sunu borom da koo jiital ci lépp. Sëñ Bamba nag xar ci bakkanam, mu jaral ko bakkanam, mu julli ca. Sëñ Fallou wax na ko léegi ca farata la. Nee na ba mu ciy julli farata la ko jullee, te amoon na ngant, waaye da koo jaral mu bàyyi lépp dëgmal Yàlla sunu borom ngir bëgg ca ndam ba sa borom defal ko ca ndam. Ndax Cheikh Mansour Diouf wax na léegi ni booba dafa gàddu drapeau l'islam, te bu bàyyee mu daanu, mu xar ci bakkanam ba am ca ndam, sa borom di ko fay. Sëñ Tuubaa nag jëmm la joo xam ni Yàlla sunu borom moo ko dimbali, Yàlla sunu borom moo ko tegtal, Yàlla sunu borom moo ko jàppale. Ci kan nag? Ci daraja yonente bi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax nee na fépp fu ma jëm maa ngi koy ànd ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital nag di nag nuyu tey sargal bu baax sunu njëwrin, sunu njiit ajaratu Sodo Xuma. Sëñ Muntaxa Mbàkke ne woon na ko fa ñu faye góor Yàlla yi fa la ñuy faye jigéen ñu baax ñi. Seet naa ba xam ne attan nga ko, moo tax ma teg la ko. Moom it nag alalam fekkewu ko, dooleem fekkewu ko. Mu ànd kooku nag jigéen jàmbaar ñu baax ñii nga xam ni lu mu leen wax duñ ca teg baat. Kon ñu ngi ñaanal jëwrin Adja Sodo Xuma, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem koo xam ni mi ngi ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu ngi nii toog ci fulk bi incha allah, fas yéene nag dëgtal leen lii nga xam ni moo fi xew tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Tekk na si tudd na doom.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, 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 illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Dogal ko nag Seex Rafal mi leeral Maam Bamba réer jaam ñi ñibbee. Fal dogon ko nag Maam Seex Rafal mi leeral Maam Bamba réer jaam ñi ñibbee. Fa la ilaha illallah. Keroog la maqaamam Ibrahima. Màggal leen maami Seex Muntaxal Basiiru. Keroog la maqaamam Ibrahima fii bari maa yomba la jël na réew ma. Keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàpp madam bu sew dal fay jaar. Dikk taxaw fa kanamam dal koy laal. Bamba fasaat njàpp ma bal di dal di am aal. Ba muy masa madam ba delti dal koy laal. Nee na keroog tuuti mu takk far baal ko. Gaa yi Badar yaa ko booleeg der ba. Lal ko ca mbeex ma te demul ca bal ba. Lu baax du baax ba weesu baax. Bamba baax moo nu ko doon xibaar te dun ko duural. Seex Bamba. Seex Bamba. Seex Bamba nee na dogon ko nag dem gi wolof nasraanu. Te kon billaay ñépp dem niiraanu. Nee na keroog dogon ko nag dem gi wolof nasraanu. Te kon bilaay ñépp dem niiraanu, niiraanu.
Tan bu dul woon nag julli géej gi, yéen ñii seen maam yi ak ñun sunu maam yi. Jërëjëf, sëñ Ousmane Diagne ma war yu xaw dañ yow dañuy siiram tollu ba le 20 bu Serigne Cheikh Assou Ndiaye teewee, Serigne Saliou Fall teew, sëñ Cheikh Bintu teew. Tabarkàlla, nii nga ko daan defe rek, ndax yow da ngaa bokk ca programme, bokk ci kuréel bi. Waaye Pape Sène, ñu bëgg rek 10 minute ci tawhiidu Serigne Touba ci julli ci géej gi, ndax mooy jataay bi. Bu nu paree ñëw ci soxna yi.
Jërëjëf. Ñoo ngi màggal bés bu rëy, di màggal gu màgg ci islaam, waaye di màggal gu màgg ci yoonu murit. Xam nga julli, Yàlla da ko fonk ba alxuraan da see insister. Ay aay yu bëri dafa wàcc ci julli. Serigne Touba xamoon ko, wuttu ko, defoon ko mu doon mbiram. Lii ñuy màggal tey muy julli géej ak tukki Sëñ Tuubaa gi, bi ko suñu borom jox ndigal, da kaa fekk ci julli. Déglu bu baax, Mbàkke Baar Jolof la sëriñ bi fanaan ci bésu gaaw di samedi di 1895. 1895 googu, le 12 août 1995 boobu moo daje ak 18 safar gi ñuy màggal màggal Touba. Keroog la Sëriñ Touba dëkk départ ci néegi Mbàkke Baar Jolof yooyu. Dégg nga woykat bi di wax ne noonu yaa ngi ko génnee néegi Mbàkke Baar yi, sandarma sàng naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel ne daaru, ñu daal di koy jëlax mooy Ndakaaru. Mu tabbi keroog ci géej gii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bis ni ki tey yaay xaadimi rasul. Mu ne allah ma nii rahmaanu fii safina bi anna nii xadimu zil medina. Néegi Mbàkke Baari Jolof la gadaye keroog, daa julli ci jumaa ji. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, wax naa la ne la kër goo mës a dégg ci àddina bii ñu ne la Serigne Touba moom kër gii, boo xoolee ci penku kër ga ak jumaa ngoy fekk. Mbooloom kër gu mu mës a am rek, boo xoolee ci penku ba jumaa ngoy fekk. Kookoo fonkoon jaamu Yàlla, moo rawoon ñëpp topp sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa julli fajar ci gaaw googu di bésug samedi ci Mbàkke Baari Jolof, di génn ba si bunt bi, Seydina Jibril ni cëpp ci ay tànkam. Seydina Jibril nag nee naa la nam daan wàccee ci Rasulullah, noonu la daan wàccee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Daan na yor malayka sëñ Abdou Karim Touré, daan na ñëw ak yeneen i melo. Waaye keroog mu wàcc ne sëñ Tuubaa, sa borom jox na lu ndigal bis ndigi tey nga wuy sa noon yi di la woo ca Ndar. Sëriñ Tuubaa daal ne duggaat ci kër gi araam na ci man. Keroog gàdduwul benn bagage, kaamil alxuraan rek a nekkoon ci loxo ba. Mu taxaw ci pénc ba la taxaw keroog. Daal nañu woo Cheikh Modou Moussa muy ab taawam, ñu woo Cheikh Modou Moussa al Karim. Mu ne nañu woo Alaaji Fàllu Mbàkke, ñu woo Sëriñ Fàllu Mbàkke borom dina xayra. Mu ne nañu woo Maam Cerno Ibra Faati di rakkam ci sun ci moom, ñu woo Maam Cerno Ibra Faati mooy borom Daarul Muxti. Maam Cerno ñëw, mu jël ñaari loxo mu teg bi, teg benn bi ci loxo Cheikh Modou Moussa, teg bi ci des ci loxoy Sëriñ Fàllu Mbàkke, jàkkaarloog Maam Cerno Ibra Faati naan ko maa ngi lay dénk yoon bi ak murit yi ak sama njaboot bopp yi, dem ci liggéey Rasulullaay te ñëw. Maa ngi liggéey Rasulullaay, su ma ñëwee mu nekk añ jullit ñëpp. Dal di war ca kaw fas ba, fas boobu Ridwaan la tudd. Mu war ca kaw fas ba keroog, mag ñi yenu gaal yi topp ko, 15 mag a topp Sëñ Tuubaa yenu gaal yi. Mu dox jaar Kokki, jaar Jeewal, ñëw Louga. Bi mu egsee ba Jeewal keroog timi waxtu timis la fa Sëñ Tuubaa egsi. Bi mu fay egsi, boo demee ci téere Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, nee na bi Sëñ Tuubaa di egsi Jeewal, fekkoon na ndox mi ñu yoroon lépp jeex na ci àll bi, ndax ndox bi sori na. Sëriñ Tuubaa joxoñ mag ñi ci benn taatu garab ne leen yenneeku leen bagage yi, fii la sama borom jox ndigal, fii laa war a fanaan. Mag ñi yenneeku bagage yi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am ndaamalu gàtt moo jóge ci àll bi daw si yore ab xandi. Bi mu daw si ba egsi, sëriñ bi tàllal bagaan gi mu yoroon, mu duyal ko si ba mu fees satala gi mu yoroon. Mag ñi kenn ku nekk tàllal li nga yoroon, mu defal la si ndox ba mu fees, daal di wëlbatiku. Bi mu wëlbatikoo, mag ñi wax ko làkk ko olof, tontuwu leen. Ñu làkk ko ay pulaar, tontuwu leen. Ñu làkk ko arab, tontuwu leen. Sëriñ Tuubaa ne bàyyi leen ko mu dem, bokkut ak yéen li muy wax. Nee na booba lañ ko noppee gis mu dugg ci àll bi. Soldaar si ñëw daje foofa nag, soldaar si ñëw takk seeni fetal nag, fekk foofu Sëñ Tuubaa, ne ko da ngay wuyu gouverneur tey tey tey. Sëriñ bi ne leen sama borom jox na mu dugal ne fii laa war a fanaan. Ñu takk seen fetal yi tiimale ko sëriñ bi, dañoo daanu ay mbër fële. Fa lañu fanaan ba ëllëg sa ci yor yor la Sëñ Tuubaa fitta su meen mag ne ko yeewal ñii newoon du ma fanaan, neen maa ngi dem. Ñu yeewoon ñu fëgg du jël seen fetal ya, Louga gi yëpp maam mu ñëw foofu ci Jeewal, neen sëriñ bi du dem wala mu dara dem, dañu fetal jihaat. Ñu ne waa Louga sëriñ bi gouverneur da koo wóol te faw day wuy ji. Léegi ku bëgg a ànd ak moom da ngay dugg saxaar si ñuy indi, daal di indi benn saxaar si gudd. Saxaar soosu sëriñ Moussa Ka nee na bo ay matt lañ ko doon xambee ci boobu jamono. Ñu indi saxaar si mu bëri ay wagon la, ñu tëj wagon yi, daal ni ku bëgg a ànd ak sëriñ bi dugal. Waa Louga njëkkante wagon yi, soli ci wagon yi fees dell, ñu jël sëriñ bi dugal ko ci saxaar si moom képp, daal taat saxaar, saxaar si deqi, ñu tëj porte yi, décroché saxaar si. Tubaab yàgg naa nit ku ñuul. Keroog noonu la naxee waa Louga, bàyyi leen fa. Sëriñ Tuubaa bi muy arrivé Ndar keroog mu ngi dajeeg le 5 septembre 1895, ànd ak kenn, moom képp ak kaala gu weex ka. Wàcc ci bureau gouverneur keroog, ñu def ñaari sàpp yi keroog, tribunal ba ak soldat sa ak mboolem autorité nekk Ndar, kenn liggéeyul, ñëpp dañoo ñëw daje bureau gouverneur ngir xaar Sëriñ Tuubaa. Mu wàcc keroog dox jëm ci biir gouverneur, ñu escorté ko. Ay gendarme tubaab nekk ci kanamam, ay gendarme nit ñu ñuul nekk ci ginnaawam. Ñu escorté ba mu dugg ci bureau ba. Dafa dugg ci bureau bi rek, ñu lal der gi rek, mu kabbar julli ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu Sëriñ Tuubaa da koo teewlu. Surtout Baqara la fa jàng ak surtout Ali Imran, ñaari saar yi gën a gudd si alxuraan. Julli gi diire na 45 minutes. Bi mu sëlmee dana asalaamaaleykum, dal ne ana ki ma doon woo si ñii. Wax nañ ne keroog gouverneur mu déggee kàddu gu daa tiit bay pat pat fi mu toog. Mu ne Serigne Touba fii kenn mus fee julli. Mu ne ko Ahmadou moo fi ñëw tey, moo fi mës a ñëw. Ahmadou fu mu dem julli fa. Ñu waxanteeg moom, téye ko fa ab diir. Sëriñ Touba def na wa weer ak lu nangam, weer ak lu teg. Ñu daal di ko fay jëlee nag, indi ko Ndakaaru. Tukki gi tàmbali. Bi ñu koy indi Ndakaaru bésu alxames ci guddi, bu ñu laajee Sëriñ Tuubaa ban bés la njëkk a dugg Ndakaaru, neel bésu alxames ci guddi. Sëriñ Moussa Ka moo bind daal ne laylatul jumaati la ñu ko tabbal ci néeg bu lëndëm. Noon ya naan ko lambal, mu lamb daj ay gabar ak robb, ñu tëj ko fa dem ba ko fa mu deseeg rab bi. Mu ne am na fa ñaari guddi yoo xam ne lekkut naan lul si ay leeri boromam. Soxna Jaara ko fa fekk ak Rasulullaay di ko ñaax di ko dolli daara. Moo tax mu ne soxna Jaara mot na ndey ku ne. Sëriñ bi daa egg si Ndakaaru waxtu timis jot, ñu wàccee ko fii ci Camp Dial Diop. Mu toog ab diir ak kaamil alxuraan ga ak jëmm ju tuuti ja ci saayir.
Ba yàgg nee na waxambaane bu dëgër moo daw si ba ci moom ne ko sëriñ bi néeg bee neex naa dogee ab koor. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko ay ca nañ ca dem. Nee na ñu ànd jëm ca néeg ba, ndekk néeg ba ay pièces la. Sëriñ bi nee na megsee ci bunt néeg bi dañoo bu wax jëmm ji boole ko ak bunt ba, mu jiital benn tànk bi, tànk bi mu jiital rab yaa ngi jam, yëre yi xotteeku, deret ji tuuru, waaye neen taxul mu yéexal benn tànk ba sa des ngir liggéeyal Seydina Muhammad. Moo raw ñëpp copp yonent bi. Néeg booba li muy xat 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 am na fa ñaari guddi yoo xam ne lekkut naanul, waaye naafila fa ne ñaari saari alxuraan yi gën a gudd mooy suuratu Baqara ak Al Imran. Naafila waat na ko ci néeg booba. Wax na ne keroog soxna Jaara ko fekk ne ko doxal wër di say liggéey. Bi fa amee ñaari fan ci néeg boobu lañ ko génnee indi ko ci pooru Ndakaaru. Keroog dañ kaa booleeg yëkk buy fàdd, yëkk boobu dañ koo tekki rek mu riir wural sëriñ bi. Waaye sëñ Moussa Ka wax ne nëkk boobu keroog daa mel ni borom mi laaf bu amati buum, dañ kaa yëgal ba si kaw dama toog. Keroog la nag gëj am jàmm si Ndakaaru. Fu nag mën a jóge si àll bu ñu ko indee Ndakaaru xonqal baat bi. Gaynde bi ñu ko booleeg sëriñ bi daal egg suuf boof, sëriñ bi di ko xontee mburoog tàndarma. Gaynde nag bu demee bay lekk mburoog tàndarma, gaynde googu nangu na. Mburoog tàndarma la ko sëñ bi doon dox. Tàndarma yi sëñ Tuubaa yoroon ak mburu man ko joxoon moom laan jox gaynde, gaynde gu xewloo, gaynde boobu nangu na. Keroog gaynde googu ñu booleeg sëñ bi, bi tubaab bi nasaraan dellusiwaatee ba tijji bunt bi, gaynde gi daal riir songu leen. Ñu tëjee bunt bi daal ne sëriñ bi téel sa gaynde gi, mu leen déet seen gaynde la kay. Bi ñu ko indee si port Ndakaaru nag mu def ñaari fan yooyu ci kaso ba, ñu indi ko ci port Ndakaaru, moo dajeeg nag bés bi ñuy màggal julli géej muy 21 septembre 1895. Sëriñ bi fii la déparé ci waaxu Moussa Siri, ci waaxu Ndakaaru. Sëriñ Mañaaw Silla mu kaang mu fóore ma nee na àndoon nag sëriñ Touba gunge ko bi muy dem ci géej gi. Nee na bi ñu egsee ba ci pooru Ndakaaru, sëriñ bi ci gaal gu ndaw lañ ko dugal, mu dem ba jot bato bu mag ba ñu soog ko sa tàbbal. Nee na sëñ Mañaaw Silla nee na bi ñu tàggatoo ak sëriñ bi ci tefes gi, sëriñ bi daa dox jub si géej gi ba yàgg mu taxaw, dal wëlbati ko ba janoog ñun, dal nañu delluwaat leen ca kër ya, ngeen toog ca daara ja te wéyal liggéey bi, dénk naa leen yàlla ak yent yàlla mi nga xam lu mu ko dénk mu ñoŋal ko. Nee na kaddu gi la sëñ Tuubaa mos a wax, dal na wërëñ, dal di wax ay waxu dëgg tàbb ci gaal gi. Keroog nag foofu mu tàbbee ci gaal gi nag, foofu nag Rasulullah dafa ne ko nag taxawal, bis ni ngi tey na nga yëg ne yaay Xaadimu Rasul. Mu ne àlla ma ni rahmaanu fii safina bi ànd nii xadimu zil medina. Tukki ba tàmbali nag, mu dem Conakry, Galwa, Garambassa, tukki ba tàmbali Bafali. Gabon def na fa Bafali. Bu ñu eggee Bafali dañ kaa fu sori la ci Gabon lañ ko sànni ji woon, nekkul ci biir ville bi, waaye ba tey Bafali googu àll la, fa lañ yóbbu Sëñ Tuubaa. Moom la sëñ Moussa gi di wax naan àll bu bëri njuuma, àll bu bëri ay njuuma la te bëri ay rabi àll, lu ne ngi fa. Sëriñ bi def na fa weeru koor woo xam ne wax na ne woor na fa 30 jours yi nga xam ne ay xobi garab la doon dagg di ko muucu, di ko dogee ak di ko xëddee ndax topp sunna. Keroog bu weeru koor di jot, nga xam ne weeru koor te bi muy feeñ, Sëñ Tuubaa nee na mënumaa gis asamaan si ngir ay garab yu lënd, waaye neen damay séntu asamaan si ba si yàgg weeru koor ni cëpp sama ay tànk ne ma ayaa xaadimal muxtaar, maay weeru koor, yàlla jox na ma ndigal naa wàcc ci yow bés ni ki tey dootuma ñëw tàgguma la, waaye dootuma demit ci tàgguma la. Sëriñ Tuubaa moo xamoon kañ la weeru koor. Sëñ Vieux, jërë ngeen jëf.
Sëñ Pape, jërëjëf. Ba tey nag ci événement bu rëy bi ñu dëgmal, ñu ngi siyaare bu baax Cheikh Ahmadul Muntaxa, di siyaar bu baax Alaaji Mbàkke yu fay mi toogal sëriñ bi ci Ndakaaru la ko wër. Waaye du nuyu te siyaare baax sëñ Yusuf Isbu Tarxiya ak mboolem isbu yëpp. Waaye di nuyu nag sëriñ Ibra Mbàkke, moom la sëñ Muntaxa jëkk a fanaan fii këram, di mbokkam jege waayam lool. Waaye di sargal nag jàmbaar. Xam ngeen ni jigéen a jëkk a dee ci lislaam muy Sumaya. Moo tax jigéen taxawaayam ci lislaam lu yàgg la. Keroog ba sëñ Muntaxa jàkkaarloog ajot soodu xoma ni ko liggéey bii attan nga ko, yaa ma ci doy. Moo tax kanam la jëm. Kenn ku fi ñëw te dér ren ba déwén te yokkuloo amul. Ba na jàmbaar yi toog, jigéen ñi, daayira Maam Jaara yi nga xam ni lu leen wax nangu lañ ko te xam na lépp ci bis bi la jëm. Kon yàlla may nu gudd fan gàll ak tawfiix te ndigalu sëñ Muntaxa yàlla na nu yomb ci barko Soxna Jaara. Sëñ Fallou Sëñ bu nag ñu ngi koy delloo njukkal, jiite na kuréel gi 20 ans. Waaye sëñ Fallou Abdou Khadre laay wax, jiite na kuréel gi 20 ans. Sëñ Muntaxa xëy jox dama ne ko dama jiit sa jumaay mam ji, tey mooy sëñ Abdou Khadre ca jumaa ja. Ñoo ngi koy ñaan yàlla guddal fan wéral cëram.
Yéene ji ma amoon ba nar koo yëggale, yal na Yàlla mottali yéeneem jooj ca jumaay Tuuba. Waaye di sargal tey dalal kii fi ne tey mu di sëñ Fall mu Sëriñ Souhaïbou, sama sëriñu baay. Vieux, da ngay dem fee ca soxna ya, ña cay wax nga jox leen kàddu ñu wax. Tabarkàlla na ñoom nañu woote, ndax avant première yi woote amagu ci jigéen ñi, kon nañu jox ñu woote.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaani waajur bi ñu doon judde, bi ñu juddoo fekk leen ñu doon murit, ñu nit ñu nekk ay murit. Di sant sunu sëriñ bu baax, sëñ Abdou Aziz Abo Madiana Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak xalifa Baay Faal yi. Ah, ñu ngi ñaanal soxna Sodo Xumma mi nga xam ne mooy sunu yaay, nga xam ne sëñ Abdou Aziz Abo Madiana moo nu booleeg moom, ni seen yaay la, jàppale leen ko, lu ngeen men def leen ko. Muy mag mu baax, di magu murit, di mag mu baax bu bëgg Sëriñ Touba. Sëñ Muntaxa teg ko loxo. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax ba ñu sunu borom boolee ak moom. Di sant nag Sëriñ Fàllu Soin bu mi ñu suñu borom booleel. Sëñ Muntaxa boole nag moom mu ñëw di sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu mag. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg koo jiite. Ñun nag, man nag maa ngi woo ñépp ci julli géej gi, ndax ku ne xam na ni ndékki li ci buntu kër soxna Sodo Xumma maa koy def. Bu sooba Yàlla, buñ ko fekkee ba bis ba, bu commencé 7 heures ba 3 heures, ku fi ñëw fekk ma fi di nga ndékki, incha Allah, te doo joxe dara.
Wax nag ci turu Baye Fall yi, di woo képp ko yaakaar Cheikh Fall, di woo képp ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ndax bis bi kat bisub ñépp la, ndax bisub Ndakaaru, Ndakaaru nag tijaan yee ko moom, murid yi, laayeen yi, xaadar yi, képp ko ashhadu an la ilaha illallah, Adja Sodo Xumma nee na na nga ñëw ci bis bi. Rawatina nag ñun Baye Fall yi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Fall, di ci sa sunu sangu baax sëñ Cheikh Bintu Fall, nga xam ne jàmbaar ji tubaarkàlla macha Allah, jàmbaari sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, koo xam ni ndigal rek lay déglu. Nee naa ko li fi sa baay bàyyi da nga koo yokk waaye wàññi woo ko. La bàyyam ba la ko sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon, moom sëñ Ablaye Fall, sëñ Modou Ablaye ni ko mën nan laa mag ci waaye ku la gën gisuma ko. Tubaarkàlla jàmbaar sëñ Cheikh Bintu Fall na wutu baayam bu baax ba. Jël yaa Sodo Xumma mi ni ko yaay sama yaay, yaay sama xarit, yaay sama lépp, maa ngi ci sa gannaaw ak waa kër Cheikh Fall gépp. Te sëñ Cheikh Bintu Fall kat ba xuma kum ne sa gannaaw sa xel war naa dal, ndax dal ga baax ga lu mu am jox Cheikh Ibra Fall. Kon boo képp ku di Baye Fall rek ñu ngi lay woo ci bisub le 20 bi. Bàyyi wunu benn Baye Fall, bàyyi wunu waa Thiès, bàyyi wunu waa Ndar, bàyyi wunu waa Louga, bàyyi wunu fenn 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 fenn. Képp ku yaakaar Cheikh Fall, bisu le 20 bi na nga ñëw, ndax ñun Cheikh Fall dong lan am, ñun ñooy waa kër Cheikh Fall.
Barkeb Sëriñ Saliou, barkeb Sëriñ Saliou. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ ko ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall. Di nuyu bu baax sëñ Fallou Abdou Khadre, di ko siyaar, di siyaar sunu ilimaan ju bees jii di sëñ Fallou Soyibu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Di ñaanal nag sunu jëwriñ Ajaratu Soodu Xumma, màggaan na biraan yàggal, màggaan na biraan wéral, màggaan na biraan bareel ay milliards. Ren mooy 31 édition bu ñuy màggal julli géej gi, nga di ko woote ànd ko kuréel gépp. Ajaratu Soodu Xumma nag nee na mi ngi woo région du Cap-Vert, li ko dalee Cap-Vert ba Touba, li ko dalee Touba ba Ndar, li ko dalee Ndar ba Casamance, bàyyiwuñu kenn. Kaolack, Poroxaan, na ñëpp ñëw, ñëpp lañu woo, ndax ndigalu wér la ci am. Sëñ Muntaxa ñu ko joxoñ, nee na ñëpp ànd ak moom, na jigéen ñëpp ànd ak moom ci liggéey bi. Ñun nag am na lu ñu antenne médicale bi dina jongal lu mat ci 31 ak lu ko ëpp ci ay xale. Ku am sa doom bu war a kii, na nga ñëw ci antenne médicale bi ñu defal ko.
Di woo rek jàmbaar yi nga xam ne ñu nga Caaroy di daayira Maam Jaara, fédération daayira Maam Jaara yi, waa Sam-Sam bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee rek dañuy juum. Maam Jaara international, waa diaspora, soxna Maam Jaara Mbàkke Muntaxa ñu ngi koy woo ak bépp daayira Maam Jaara. Soxna Soodu Xuma nee na na nga ñëw toog ci wetam balay sa buri sa bàyyi aye te moo ko joxoñ, moo ni ko yow a Sooda yow a, kon yàlla na nga yàgg, yàlla na nga wér.
Poroxaan laay njëkkee sunu kër, maa ngi jëkke Gànjaay, Jam Ñaajo, Sébikotane, Aprix, ñëpp kullukum kulim doo juum, mën ngaa bañ a juum waaye doo matal. Maa ngi woo Adja Joor Ba, maa ngi woo Adja Ayda Bousso, maa ngi woo Adja Faama Mbeng, Adja Nagoy Njaay, Adja Nagoy Amar ca Caaro gi fédération bi, bàyyi ñu kenn. Adja Ngóone Fall jàmm gën fédération ak mboolem fédération bi tout tànk yi. Ibrahima Gueye Bichri, yow yaa jiite waa ñu yaag Ibrahima Gueye sa turandoo ak Anta Wade. Ah, am nañu sas nag bu rëy, ndax ñun de jigéen mës a dem tool yeesu bayu, te man de lekkuma laay bañ wala naanuma, ma bëgg looy am na ko indi. Nañu wëq kër yi, takk poos yi, takk der yi, lu waay am na ko indi. Ñun mënuñoo fay Seexul Xaddim. Julli gii nga xam ne Serigne Touba julli na ko, ñun moo ñu may fierté. Serigne Touba bu defoon genn mata di ci julli gi, kon lislaam day gàccaay ba faw. Kon ndok bi nu Serigne Touba indilee sërite bu rëy bu duun bi, kon mënuñoo fay Serigne Touba. Julli gii nag xaayaan koy dégg séréer, ñeenti rakkay farata yi Serigne Touba julli ci géej gii, nga naafile ñaari rakka ñaan li nga soxla, barke Seexul Xadiim, boo ko amul xoolaatal sa bopp. Julli géej gi loo ko sëf attan na ko ci ay aajo. Ku narta jariñu mbaa ku Serigne Touba narta fay doo xam fii bari fi toog. Kon ñoo ngi sant sunu bàjjen, sunu xarit, danoo yar ci ak lislaam, yar ñu ak taalibe. Di sant nag maam Anta Kare mi nga xam ne mooy ci sunu jëwriñ alxuraan. Maam Anta Kare, yal na la yàlla fay barkeb soxna Jaara. Bu nu jàngee alxuraan mbaa ñu tim xasida mbaa ñu jël ay kurus, yàlla ak yow. Sama bàjjen Soda juumul de, jël na alxuraan jëpp jébbal la ko. Kon noo ngi woo kullu julit, xasida yi na saf sap ak alxuraan ji, salaatu ala nabi. Nun jigéen nañu bernde, togg leen mu doy, na teel na neex na doy, na ñëpp ñëw barke Seexul Xaddim.
Jërëjëf ci kàddu fi jóg yëpp. Di siyaare baax Sëriñ Dan Njaay. Xam ngeen ni moom ci wàllu duus bee kuréel bi ñoom, ci wàllu duus bi ñoom ñëpp ku ñëw ci moom ngay fekk, ku ñëw danga koo fekk koy dem bay ko. Kon sëñ Dan Njaay ñu ngi lay sargal di la ñaan yàlla dafa la jàmm. Jërëjëf. Ñu jox rendez-vous nag ñëpp le 20 ak le 21 septembre fii ci Jàmmalaay. Waaye ñoo ngi ko yëgal mbooleem julli ne ci biir réew mi ak bitim réew. Julli gi nag dégg ngeen li ci nit ñi wax ak kilifa yi. Ku ñëw julli bu nu sëlma ne ña nga ñaan sa soxla, ndax yàlla de moo santaane julli. Waaye ñoo ngi ñaanal bu baax sëriñ Fàllu Mbàkke sëriñ Sohaybu mu egg si jàmm, jiite nu ci jàmm. Di siyaare bu baax jëwriñam ji Cheikh Mansour Diouf, dégg ngeen ay kàddum sànq, bàyyiwuñu kenn. Mboolem daayira Maam Jaar yi ne ci biir bitim réew, xam ngeen tubaarkàlla ñu ngi waaj bis bi. Kon daal le 20 ak le 21 décembre mooy bis bi. Ñu ngi ñaan yàlla defal nu jàmm, defal ko mboolem télévision si teew yëpp, di bari loxo nag Lamp Fall télévision. Jërëjëf, yàlla yàlla mën dégg ak topp.